Sunna la itam ci ku séenu weer ba séen ko mu wax lii: Allahu akbar ñetti yoon, xilaala xayrin wa rusdin rabbi wa rabbukallah ñetti yoon, alhamdulillahi lasi xalaqani wa xalaqaka wa sawarani wa sawaraka wa xadara laka manasila wa jaxalaka ayatan lil alamina ñetti yoon, allahumma ahillahu alayna bil amni wal imani wal islami wal ihsani wassalaamati wal aafiyati wa sitril jamili wa tawfiqi lima tuhibbu wa tarda ñetti yoon. Bu dee weeru koor, bu ca boolee sóoratul mulki, dana yaatal wërsëgam ca at ma.